Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jeylaan, Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadal, barke sunu maam Abdoulaye Cissé ca Jaamal Ak El Hadj Aliou Assi Cissé ca Jaamal.
Ca Jaamal. Amiin yaa rabbi.
Barke sunu maam, sunu maam, sunu maam, sunu Yàlla na fi Yàlla wàcc xéwal.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin yaa rabbi.
Barke Cheikh Mourtada Mbacke borom alxuraan.
Ndeysaan.
Barke Baye Abdou Lahad borom kàllaama.
Amiin yaa rabbi, ndeysaan. Wallaahi.
Am nañu ay maam de. Ñun ñoo baax, ñun.
Lii.
Ñun Charlemagne du sunu maam.
Déedéet.
Nee leen amiin, Charlemagne du sunu maam laa wax.
Amiin.
Ñun suñuy maam danoo baax.
Wallaahi.
Jàngal ñu lu baax, di dox ci lu baax, digal ñu lu baax, di ñu woon lu baax. Li xew camp pénal, yàlla na ko Yàlla saafaraal.
Amiin yaa rabbi.
Ñooñu nekk ca camp pénal, yàlla na leen Yàlla suturaal, dimbali leen. Képp koo xam ne dafa nekk te deful dara, yàlla na ko Yàlla génne.
Amiin yaa rabbi.
Képp koo xam ne dafa nekk te juum, yàlla na réccu.
Amiin.
Yàlla na Yàlla changer conditions yi.
Amiin yaa rabbi.
Parce que doy na waar. Yàlla na Yàlla defal jàmm président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Allahumma amiin.
France googu mu dem nag, amaana dem na fa. Bokk naa si ñu jàppoon ne mënoon na ñàkk, waaye moo xam lu tax mu dem fa. Yàlla na ko Yàlla sàmm, moo soxnaam ak njaboot gi ak ñi mu àndal. Ñu dellu si si jàmm ak salaam.
Nga ne mu woor tey.
Fekk fi jàmm, am fa jàmm, nekk fi jàmm, te yàlla na Yàlla muccal ci pexe noonu ak pexe tubaab.
Amiin, amiin. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin.
Te bu mu nee woor, mu woor, bu dee def ko ba pare. Waaw, bu dee def ko ba pare. Heureusement nag ma nga ca résidence sénégalaise ba.
Ca Ambassadeur.
Alhamdulilah.
Ca ambassade.
Waaye daal.
Sa président woon dafa mel ni fii la jullee nag wala wala
Yàlla na ko Yàllaay sàmm, yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amin ya rabbal alamin.
sa président woon fii la jullee.
Mu ngi fi woon de.
Kan mooy sama président?
Woon.
Kan ngay wax?
Ay tey. Le président Macky Sall, kilifa gi.
Xanaa Macky Sall mu ngi fi woon. Ah, yëg nga ko kay.
Mu ngi woon fan nga ne?
Fii Sénégal.
Yaa ko gis?
Dimanche jàpp lundi ci fajar.
Yaa ko gis?
Loolu kay dara du ko dindi.
Ah, lu mu fi doon def?
Ah waaw kay, muy fi woon de.
Moo kan ak kan? Ku la ko wax yow?
Ah, yow paasal, man taskatu xibaar laa, yow Taskatu xibaar.
Waa déet. Man yëguma, yow yëg nga.
Waaw, léegi man yëg naa.
Ne ala taskatu xibaar nag. te duñ joxe suñu source.
Xam naa. Ci lu wér ni l'ancien président de la République Macky Sall muy fi woon dimanche jàpp altine ci fajar gi.
Moom xanaa namuñu woon, yëgluwul.
Mu dellu Paris.
Yëgluwul.
Paris gi nga xam fa la président Diomaye ne.
Ma ne yëgluwul.
Jamono ji ah.
Yëgluwul moom.
Yëgluwul de.
Ah waaw, loolu de information, yow je te fais confiance. Boo ko waxee de, wax dëgg Yàlla. Lu yéeme la itam. Lu yéeme la de, lu doy waar la loolu.
Lu tax mu doy waar?
Ah, Boubacar Seye fii la toogoon.
Aha, vendredi.
Boubacar fii la toogoon, loolu yéeme na de, loolu doy na waar. Ah. Kon bi Boubacar di wax, mu ngi toog fii dëkk bi di ko dégg. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Yàlla nañu Yàlla muccal ci seytaan.
Amin ya rabbal.
Yàlla nañu Yàlla muccal ci seytaan.
Yàlla bu kenn énervé kenn ci fajar gi.
Yàlla nañu Yàlla muccal ci seytaan. Laaxira yow ay waay.
Yàlla bu kenn énervé.
Yàlla na Yàlla wàcc jàmm ci réew ñun daal, jàmm rek, jàmm kuf, jàmm rek kuf.
Amin.
Sàmm. Jàmm rek.
Waa jàmm kay Seck.
Ñun amuñu jafe-jafe lenn. Tabaski nañu si jàmm. Alhamdulilah, macha Allah.
Pas d'énervement de, pas d'énervement de.
Waaw.
Pas d'énervement.
Ñun daal jàmm rek. Jàmm, dimbal leen nu rek, dimbal leen nu rek, waaw.
Jërëjëf Seck.
Vraiment di fi ñëw ak yooyu yëpp, dimbal leen nu rek, dimbal leen nu rek vraiment. Yoo xam ni tiim dëkk bi, dëkk bi mel noo xam saa yi nga naan fajar.
Ah, kon baax na.
Njuuma noo sant.
Mu ne wele kay, wele ma wele.
Jërëjëf Seck.
Pape Ousmane, loolu vérifié nga ko?
Jërëjëf.
Vérifié nga loolu?
Waaw.
Newoon naa leen tey bu ko kenn
Sam vérifié ngeen loolu?
Ah, bu ko Cissé
kay xoolal.
Leerlu ngeen?
waxee kay am na.
Enquête ngeen wàcc? Xool ngeen?
Loolu xoolal. Xoolal loolu.
Bu ko Cissé waxee rek am na.
Loolu mu wax la leen, xoolal.
Gëstu ngeen?
Xam nga ne Maroc ak fii soriwul nag fa yow tamit Seck.
Loolu xoolal. Waxtaan naa ci, xoolal, kilifa gu mag.
Ah, dama xam ni nekk ancien président bu toll réew mu toll ni Sénégal. Loo fi duggee di làq fa fajar, dugg fajar, fajar du tax fajar.
Gis nga même détail yu fajar bi mu dem ci waxtu wi démb vers 21h30, waaw, heure yooyu, journaliste bu mag ci réew mi dégg ma ci doon avancé ak Ibrahima Sall Azret ci émission bi démb, mu woo ma jox ma sax détail heure bi mu fi yegg si ak heure bi mu dem ak fa mu yegg.
Moom xanaa togg fi.
Moom it naan ma canaux yi mu am moo ko jox loolu.
Xanaa toogul fii moom.
Ah.
Ah, wóoluwuñu de.
Mais fu mu jullee xanaa ci biir këram kon. Demul jumaa ji de.
En tout cas wóolu xelam dalul ci ñun.
Loolu it mën na nekk.
Mais est-ce que ñëwul pour julli biir këram? Peut-être que demul jumaa ja.
Wala mu dem jàkkee koñam, jàkkee koñam, waaye jàkkee yëpp dañuy tëj, di jumaa ja la ñuy julli.
Waxtu yi ñibbi kay fekk na tàmbalee guñ julli.
Kon moom non comprendre ma ba la fi ñëw ak ba la génn.
Vers 5 heures Dimanche génn, lundi matin.
Balaa ñoo julli la dem.
Waaw.
Sekk loolu dal na sa xelam.
Ci source yi waame.
Leen daal xam naa ko ci. Réew mi ku fi suul loo fi war suul.
Nañu dem, dinaa ñëwaat ci yow, dégg nga.
Réew mii ku fi def jàmm def fi jàmm. Parce que lu fi waay suul te du jàmm, Billaay dana la topp.
incha Allah.
Da loo fi suul te du jàmm ak kàmmanti doon dana la topp. Réew mi yow li nu daj di 12 at yi du ngeen bëggati, du ngeen bëggati, doy na.
Jërëjëf, Baye Assane, ah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ne woon naa leen tey bu ko kenn merloo sur le plateau, Yàlla bu kenn naqariloo deret kenn. Alors ponk bi ñuy njëkkee, déet déet, Seck nag ëpp naa def.
Yàq nga émission bi yëpp.
Wuy ma, émission bi moom maa ci am defar akub yàq, te man duma ko yàqee ni nga ko bëggee, noonu laa koy def.
Yow Ma yow nga ñëw, yow lan la?
Ah.
Lan la?
Ah ci.
Jërëjëf, jërëjëf Seck, ñu ngi ciy jéggalu bu baax.
Non, parce que li ma wax Ma li ma wax moo ma xaw a yéem. Waaw, fajar du génn dem fa lu xew fajar lan moo xew ci fajar ci réew mi?
Ah, détail yooyu nag awma ko nag.
Ah.
Détail yooyu moom awma ko. Jéem naa cee xuus Xuus sori pour xam nga sa waay gën ma jox kii.
On a souffert avec ces gens. Pape. On a souffert avec ce régime là.
Ouais.
Ils nous veulent quoi? Te ma waxaat ko fii, kilifa yi ñu seetaan, c'est pas drôle ah, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di premier ministre Ousmane Sonko, di gouvernement beeg seen ay kii, xool leen seen collaborateurs yi ngeen nekkal guddeeg bëccëg. Li fi xew 12 ans am nañ ci wàll. Xool leen ñii ah, parce que nag duñu nit ñi duñu dem ba toll fii après ñu nekkaat ci ay di sàggane loo xam ne ñu ñuy piégé waat quoi. Ñu dugalaat ci ay mbir quoi. Non.
Loolu leneen la.
Jërëjëf Seck.
Lu jógewul ci Yàlla bu ñëwee fekk ñu fii ñu dañu toog.
Haja.
Barki Mouhamed Seck, faut pas fâcher.
Voilà, bu leen ko énervé, dimbali leen ma rek yow.
Non, man dama bëggul sax moom mu fâché.
Je peux compter sur toi, non?
Non, Seck.
Voilà.
Yow tamit.
Ayca bàyyi.
Pël bi ñeenti xar la sàcc.
Bàyyi la nga wéyale ak ñoom ñaar.
Mbote bi moo topp yaayam.
Comme ça ñu daal di dugg ci actualité très rapidement. Tey bu ko kenn merloo, sarax ma rek, dégg nga.
Waaw.
Même question yi tamit bu jam bu pointu.
Non, waaw. Moo tax ak mami laay ak mami laay njëkkee.
Na léger
Sa papa kontaan na. Nee naa ko pël bi ñeenti xar la sàcc.
Man kay bu kontaanee rek kontaan.
Mbote bi moo topp yaayam.
Moo mën a fen.
Kan?
Pël bi mën a fen. Kooku du pël sax, parce que pël du fen. Wuy ma, kooku xam lan la? Wuy ma, wuy ma, du pël, pël dëgg rek lay wax, kooku français la.
Ah.
Français la.
Fekk nag li lay merloo yaa ko tudd fi mu toll nii.
Waaw, yaa ko wax.
Français.
Wallaahi, non, kaay ma wax la nag, li lay merloo yaa ko tudd de.
Bilaay français.
Baal ma rek Sekk nag, ay ca du dëgg. Ñu daal di tàmbali ci ponk bu njëkk bi ñuy waxtaanee. Tête-à-tête président Diomaye et le président Macron, les enjeux d'une visite décisive. Tey la ñu koy xaar. Fële mu daal di amal entretien boo xam ne dina ko amal ci digganteem ak président Macron. Enjeu yi lan la?
Mami, c'est vrai, ah, du tey la def visite officielle am depuis bi mu faloog léegi. Dem na ci Afrique gi.